Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. Way ci li ñu soobu, waaye balaa loolu moom ñaari gendeeku rek yoo xamante ni des koy def, di delluwaat rek ci lu weesu woon. Day jëkk day dellu rek ci ba ñuy taarif lii di al zikr. Mooy zikr boobee lan la ñu waxoon?
حضور صورة المذكور.
Aywa.
أو اللسان.
Ah.
حضور صورة المذكور في القلب.
Mooy xudur surat almadkur fi lisaan wal qalb. Ah, loolee taarif la boo xamante ni lugawi, mooy ci lakk arab, mooy teewlu surat almadkur, mooy jëmm ki ngay tudd, muy alxudur al lafzi, imaam mu nekk ci lisaan, wala alxudur aw alsura al alamiya aw al ilmiya, loolu ci qalb. Amma bu ñu ne zikrullah nag, luñ ci nag mooy an yakuna ismuhu madkuran nutqan, an yakuna ismuhu madkuran nutqan, an yakuna ismuhu madkuran nutqan maa xuduuri alqalb, maa xuduuri alqalb. Mooy mu nekk nga tudd turu Yàlla nutqan ci sa làmmiñ, ànd ak teewlu boo xamante ni xol wi da koy teewlu. Loolu lii taarif la nag boo xamante ni li mu ëmb nekkul zikr yëpp, mooy mais bii ñëw ci téere bi, ndax zikr mën na nekk sax bil amal, bil fi'l, mais pour bañ a yaatal ñu yem foofu. Waaw, courant bi coupé na de. Moo tax internet bi bas kii bi nu mu tutti ñuy déglu fële mu ngi nii dematul.
ممكن نشارك هذا.
Ah.
ممكن نشارك هذا الخط.
Aywa, ah waaw, partagé. Moom yow def na am naa la kay. Non, sama bos connexion jeex na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Suñ la woowee connexion bi du tëb, suñ la woowee connexion bi du tëb, bàyyi ma partagé am na fii wala yow c'est pas la peine ñu woo la. Suñ la woo, ok, c'est bon, ouais.
Nee na mënut a ne. Mënut a ne. Yow ubbi nga. Non, il faut ubbi nga partage bi yëpp. Ali. Kay dimbali ñu waay ci affaire bi. Bii la, bii la.
على متصل.
Muttasil, ah. Muttasil, waay, muttasil, muttasil.
Ñëw na.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Est-ce que taal nga sa données mobile? Waaw, taal naa lépp. Taal naa lépp. Ah, wifi bi, c'est vrai, c'est bon.
Non, du sama wifi.
Non, yow.
C'est données mobile la, données mobile ngay taal.
Seetal ba su
Ñëw na fii, kaay fii.
Kon niñ ko waxee woon, loolu mooy gendeeku bu njëkk bi, day dellu rek ci firi lan mooy ak zikr. Ñaareel gendeeku ki doon jàng téere bi ñu ci toppaat, daam li mu bàyyi woon, nee na waaw, am na lu mu bàyyi woon. Bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Keba. Affaire bi.
صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان.
Ah.
العجز شوقا إلى ما فيه من إحسان.
Mu ne?
صبروا النفوس على المكاره.
Waaye mooy ba muy wax ci muñ, mu ne dañoo muñ loo seeni bakken ca lan, ca tar-tar yi nga xamante ni léeg-léeg dina leen dab. Aha.
شوقا إلى ما فيه من إحسان.
Shawqan ila ma fihi, loolee yëpp nag ndax xemmem li nekk ci loolu ci
إحسان.
Ihsaan, min al ihsaan, ci al ihsaan, ci rafetal. Waaw, loolu la woon. Ah, ay bismillah, yegg.
قال الشيخ رحمه الله: عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان.
Allahu akbar. Léegi nag mu ñëw ci manzila bi xam moo gën a mag ci lislaam, mooy combaxtal lislaam, mooy manzilatul ihsaan, mooy daraja bu gën a mag ci manazilu al ubudiya, manzilatul ihsaan. Aha, manzila bii nag ñi ci yegg ñoo gën a néew ci waa lislaam. Manzila bi ña ci yegg lañ tuddee al kummal min al muminin, mooy ñi nga xamante nag ñoo yegg ca ñombaxtal mot ci jullit ñi. Manzila bi boo ko doon gàttal rek da nga koy tënk ci ñaar. Xam nga Jibril alayhi salaam ba mu ñëwee fekk yonante ci biir jàkka bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu toog, yonante bi toog ci biir jàkka ji ca Medina, Jibril ñëw ci melokaan boobu, sol yére yu weex tal, karo gi ñuul, ñëw ne ko asalaamu aleykum, nuyu ko, yonent bi fay ko salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaleykum salaam. Mu ne ko adnu, ndax ma jege? Yonent bi ne ko jegeel. Jibril di ñëw di ko wax loolu, muy ñëw, mu ne naam, ñëwal, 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 ba Jibril ñëw ba aha teg ay woomam sësale ko woomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xadis bu mag bi. Jël ñaari loxo yi, tënk loxo yi, teg ko ci ñaari pooju yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, commencé ko laaj nag ay laaj. Bokkoon na li ko Jibril laajoon, li jiitu mooy axbir ni ani islam, lan mooy l'islam? Yonent bi ne ko l'islam mooy nga seede ñaari seede yi, taxawal julli, génne azaka, woor, aji Makka bu nekkee yoon yomb na la. Jibril ne ko wax nga dëgg. Ne ko lan mooy liimaan, mooy gëm? Mu ne ko mooy nga gëm Yàlla, gëm te malayka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm yowmal qiyaama, bis penc, yaani gëm ndogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko wax nga dëgg. Aha, mu ne ko nag lan mooy ihsaan, mooy rafetal? Ihsaan boobee Jibril laaj ko ñaari martaba yooyu mu waxoon, muy islam ak lii di iman. Ihsaan da leen ëmb, mooy kamaalul islam wal iman, aha, maa kamaal al ixlaas. Mooy islam boobee mu waxoon nga taxawee ko ci taxawin bi gën a rafet, bi gën a mot. Iman googu mu wax muy gëm gi, nga taxawee ko ci taxaw bi gën a mot, boole koog ihsaan, boole koog Xadijatu, aha, boole koog lan, aha, boole koog ixlaas bu mot. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Boole koog ihsaan bu ixlaas bu gën a mot. Leer na de, leer na mbokk ji. Léegi nag ihsaan boobu ñun ñi ci nekk yegg ci daraja boobu ñoo gën a néew que ñu nekk daraja iman beeg islam. Ihsaan boobee dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu jiitu bi lañ tuddee al mushahada aw tatallu. Xaaj bi ñaareel xaaj bi lañ tuddee al muraqaba wal aw ittilaa. Xaaj bu jiitu bi lañ tuddee al mushahada, moo gën a motati, moo gën a motati. Ihsaan ci boppam mooy jombaxtal bi, waaye ñi yegg ci daraja ihsaan bokkuñu martaba ñoom it. Ña ca gën a kawe mooy mushahada. Lan mooy mushahada? Mooy lu yonante wa an taabuda Allaha ka annaka taraahu, mooy nga jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Luy loolu, xam nga yonent bi leeral nañu ci lu amul benn werante ne taalamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamuutu. Xam leen bu baax, ngeen jàpp bu baax ne doo leen gis seen borom tant que demoo leen ba dee. Mooy ci àdduna bi doo fi gis sa borom. Moo tax ñi fi wax ñëpp gis nañu Yàlla.
Wax leen, bu la neexee nga ne leen, ah, ku ko njëkk a foon, Yàlla na fekkee déwén. Mooy ne ay ndaxe mbaay la. Wallahi ladi la ilaha illa hu, ay ndaxe mbaay la. Aywa. Aha, Moussa alayhi salaam, ba mu waxee: "Rabbi arini anzur ilayka." Moussa kalimu Rahman, Moussa kalimu Rahman mi Yàlla wax, waxal Moussa, ba mu waxee loolu Yàlla, lan la ko Yàlla wax? "Lan taraani." Ci àdduna bi, yonent bi ci boppam, Aïcha mu ne: "Man haddathakum bi thalatha faqad a'zama ala Allahi firyatan." Ñett mu ngi nii, ku la ko wax, kookay de wax na wax ju fent bu bare bare, bu kawe wala bu mag. Bokk na ci ni yonent bi gis na Yàlla. Yonent ci boppam, bañ ko ko laajee, mu ne: "Nuurun anna araahu." Leer mooy ci beneen mu ne: "Xijaabuhu nuur", mooy li dox diggante ak moom nuur la, aw leer la. Nan laa koy gisee? Kii mooy Muhammad ibn Abdillah, afdalu man wati'a albasita, ki gën ci dox ci kaw suuf. Bal Abdullah ibn Salam, alsahabi aljalil, radiyallahu anhu, dafa ne Muhammad, mu ne: "Akramu ibadillah xalqillahi ala Allah, akramu xalqillahi ala Allah", mooy ki gën a tedd ci jaamu Yàlla yi ci Yàlla. Te gis Yàlla mooy xéewal gu gën a mag bi nekk alaxira. Bu nekkoon dafa mën a nekk àdduna, moo fi nekk xéewal bu gën a mag, te yonent bi la ko def. Wallahi ladi la ilaha illa hu. Waaw, aha. Looloo tax Ibnul Qayyim ba muy wax ci xéewal ajana, mu ne bu nekkoon xéewal ajana amul gis Yàlla, day nekk xéewal goo xamante ni neexaay day manqué, du mot. Bal alqulub alxaya ashwaq ma hiya ilayhi ru'yatu albari jalla jalaluhu. Xol yi nga xamante ni ñu ngi dund, lu ñu gën a bëgg, lu ñu gën a namm mooy lan? Gis seen Borom subhanahu wa taala. Bal ida absaruhu tadaalat alayhim, tadaalat kulla niam. Mooy ni buñ ko gisee, niam yi ñu nekkoon yëpp da day tuuti, day tuuti ci kanamu loolu, day tuuti ci kaw loolu. Hatta buñ ko gisee, bu ñu delloo seeni manazil, dañuy am shawq ba beneen yawmul mazid ñëwaat, ñu gisaat seen Borom. Lu mel noonu bu amoon ci kaw suuf, Yàlla dina ko teralal Muhammad salawatu rabbi wa salaam, Ibrahim alayhi salaam, Moussa, Isa, Ayub, Shuayba. Waaye def ko loole, jox ko benn gisaanekat fële, benn petawkat. Loolu dina mën a, mën na am. Xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Koo xam ne pays lay tox, camélia lay tox, mu naan gis na Yàlla. Almuhim, xeer incha Allah. Almuhim, li ñu doon wax na, ah, aywa, mushahada. Naam, al mushahada mooy ni ñoom gisuñu an ta'buda Allah ka'annaka tara, mel ni yaa ngi koy gis. Mooy lan? Mooy ni ñoom li ñuy tuddee al asma wa sifaat, melokaanu Yàlla yi, turu Yàlla yi, day nekk loo xamante ni xaadira fi qulubihim, dañ koy teewlu, màggaayu Yàlla googee, melokaan yooyu. Lii moo tax baab bii mooy xam Yàlla, xami turam, lii mooy njombaxtalu xam-xam. Bu nekkee ne Ibnul Qayyim day wax ci Maftax Daar Saada, mu ne mahrumun, mahrumun mooy ni koo xamee ku perte la, koo xamante ni, aha, anfaqa, anfaqa, dafa dépensé, dafa dépensé ay waxtam, dundam yépp ci talabul ilm, wa xaraja min addunya wa lam yafham alquran. Mu génn àdduna fekk xamul alquran, ay naxwa ki, ay sarfa ki, ay balaaxa, yooyu la nekk imam, waaye lan mooy dakkan, dakkan xamu ko. Aha, waylun lil musallin xamu ko, xamul Quran, kooku mahrum, kooku mahrum. Kadalika ku talabul ilm te xamoo lan mooy al asma wa sifat, anta mahrum. Yow xarajta min addunya wa ma zuqta atyaba ma fi hadi dunya. Yow da ngay génn àdduna te li fi gën a neex doo ko mos. Moo tax ñi xam loolu ko Abul Abbas ibn Taymiya ak ñeneen ak ñeneen, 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 dañuy wax ni law alima al muluk wa abnau al muluk ma nahnu alayhi la jaladuna bisuyuf. Mu ne xéewal gi ñu nekkee, ki xam Yàlla, xam ay asmaam, ay sifaatam, buur yeeg doomu buur yi, bu ñu xamoon li ñuy yëg ci plaisir, li ñuy yëg ci ladda, aha, bu boobaa dañuy dóor ak jaasi ngir nangu ko. Lii mooy xam-xam, xam Yàlla, yaa ixwaanna, lii mooy xam-xam. Aha, ñii nag ahlu al mushahada, maani yi, maani al asma wa sifaat haadira fi qulubihim, dafa teew seen xol. Ñu mel ni dañoo gis Yàlla. Mu ne Abu Abdillah ibn Qayyim, mu ne ñu mel ni ku gis Yàlla. Wa ma raawhu, lakin asmaa yeeg sifaat yi haadira fi qulubihim.
Ñu mel ni ko gis Yàlla, mustawlin ala arshihi. Aha, yu'ti hada wa yamna hada wa yarfa hada wa yada hada, aha, wa yaxkumu mamlakatihi. Mel ni dañoo gis Yàlla ci ak sifaatam yooyu. Ya axwaanna, ñi mooy martaba bu gën a mag, an taabuda Allaha ka annaka taraahu. Ya axal islam, lii mooy martaba bu gën a mag. Deuxième martaba bi mooy martaba al muraqaba. Wa ma adraka ma al muraqaba? Ibn Rajab mu ne mooy lan? Dafa mel ni yonante dafa ne boo munul yegg ci daraja bii, kon boog jëlal bii le daraja, mooy fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ni boo ko gisul moom, yow na nga xam ne mu lay gis. Loolu lañ tuddee al muraqaba. Lan mooy muraqaba? Al muraqaba mooy dawaam ilmi al abd bi nazari aw bi ittilaa'i al haq alayhi. Lan mooy muraqaba? Mooy dawaam, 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 dawaam ilmi al abd, mooy jaam bi ànd ak sàmmook lambook ànd ak saa su ne xam-xam gu ber bu ber ne alxaq muy Yàlla mu ngi koy gis fi sakanatihi wa xarakatihi. Moo xam dafa toog ne nemm ne maral wala mu ngi yëngatu. Muttaliu ala xafayaahu, mu ngi gis li nëbbu ci moom bal ak li feeñ. Ndax Yàlla moom alxayb mushahada indahu, li nëbbu ci nit ñi mushahada, Yàlla mu ngi koy gis. Innaka taalamu ma nuxfi wa ma nu'lin. Loolu la Ibrahim wax, min a'lami xalqillahi bihi. Li ñuy nëbb ak li ñuy feeñal yëpp yaa ngi koy gis. Yow jaam bi nga ànd ak boobee xam-xam ne bu mu ko gisul moom mu may gis fu ma nekk. Hada yaquuduka ila maada? Ila itqaani al amal. Lii moo lay yóbbu ba booy julli, booy woor, looy def ci jaamu Yàlla, danga koy def ci anam bu mu gën a mate. Tey jii, walillahi almasalul aala, képp koo xamante ni xam nga ni am na lu lay topp di la xool, di la xool. Mooy ni ñu ne nguur gi jël nañu benn agent mu ngi lay topp, foo dugg mu ngi fa dugg, caméra yi ñu ngi la topp, looy defate day leer, looy waxate day leer. Wala ñi nga xamante ni dañ leen jël def leen employé ci yenn bërëb, ki leen jël employé def foofu ay caméra, supermarché la, boutique la wala yu mel noonu, lu ñuy def day leer parce que xam nañu am na ay caméra yu leen di jël. Kayfa billahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, kayfa billahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yii ñooy martaba, ñaari martaba yu mag yooyu, muy martabata al mushahada, nga mel ni te loolee nag loolu ca yóbbu mooy lan? Xam dëgg dëgg Yàlla ak sifaatam ak asmaan. Moo tax mbokk jullit ñi, nasiha bu ñu nasee suñu bopp ak mbokk bépp mbokk jullit, nañu jéem a xam lan mooy asmaa wa sifaat. Nañu jéem a xam asmaa wa sifaat. Yàlla dafa feesal téereem bi di Alquran turam yeeg melokaanam yi ba munoo maa yumkinu an tuqalliba safha illa wa alayha ismun aw ismaan aw sifa aw sifatan lil bari jalla jalaaluhu. Munoo tourné benn page ci mushaf bi lu dul gis nga tur wala ñaari tur wala ñett wala ay melokaanu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lu mu lay woon mooy mbir mu am solo la, yaa ixwaan. Aha, bu nekkee ni ci janna li fa gën a rëy, lu fa gën a rëy janna mooy lan? Gis Yàlla. Fi dunya nañu xam ne fi gën a rëy mooy maarifatullahi ci dunya. Hada yujaanisu hada. Moo tax waxu Abu Abbas bu siw boobee mu ne inna fi dunya janna man lam yadxulha la yadxulu jannata al axira. Allahu akbar, allahu akbar. Mu ne àdduna am na ab àjjana boo xamante ni ku ci duggul du dugg bale waay, mooy jannatu maarifatillahi wa mahabbatihi wa ibadatihi. Ne Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Mooy janna, àjjana goo xam ne xam Yàlla, bëgg ko, jaamu ko, moom moo nekk fii. Te nañu xam mbokk, inna lillahi siratayni, Yàlla ñaari siraat la am, siratun fi dunya wa siratun fi l axira. Siraat fii moom ngay ñaan ihdina siratal mustaqim, ak siraat bi nga xamante ni moo nekk alaxira. Kéem ni ngay dawee ci bii, kéem ni ngay doxee ci bii, ci yéex wala gaaw, noonu ngay dawee ci bale. Kéem ni ngay dawee ci bii, noonu ngay dawee ci bu nekkee ci bii, da nga ci farlu gaaw, laa taltafit yamnatan wala yasra, doo xool gauche wala droite, yaa ngi jëm ci benn objectif, tawxidu talab wal matlub. Ki ngay wut kenn la, muy Yàlla. Ni koy wutee benn la, muy siraatal mustaqim, shariatu Muhammad, sunnatu Muhammad. Nga aw ca loolee dem.
Ni nga ci gaawee, ni nga ci dawee, noonu ngay dawee ci bële. Li anna al jaza min jinsi al amal. Aha, li nga fay, li nga jëf rek lañ lay fay. Kon boog mbokk, nañu muraajaat suñu nafs, xool siraatullah al mansub fi hadi dunya, kayfa nahnu maa siraat bi nekk ci kaw suuf, nan lañu, lan mooy suñu diggante ak moom? Ndax dañ ko jege, ndax ñu ngi ci kaw, nan lañ ci dawee? Ndax dañ ci dawee comme kakatar wala ñu mel ni melax? Waadi ya shabab. Ah, bismillah.
نصحوا الخليقة في رضا محبوب.
لا، اقرأ البيت من جديد.
صحبوا التوكل، عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان.
Mu ne mooy ni dañoo jaamu Yàlla ànd ak pas ni xudur, mel ni ku teewlu, ku gis Yàlla. Xudur mooy lu présent, léegi mushahada, mel ni ku ko gis. Aywa.
فتبوأوا في منزل الإحسان.
Loolee yóbbu leen ñu yegg nag ci manzila lan? Al ihsan bu ñu waxoon, an taabuda la ka annaka maada ya cheikhna taraahu. Aywa.
نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم.
Allahu akbar. Lii beneen manzila mooy manzilatu nasiha. Manzilatu la nasiha. Nasiha mooy laaya biir. Kon ni nga ko xamee ci hadith Tamim Daari bi ñëw fële ci Muslim, ba yonente waxee ad-diin an nasiha. Ah, Ibrahim, ad-diin an nasiha mooy diine nasiha la, diine nasiha la. Yenn ci borom xam-xam yi, te looloo gën a lënk, ñu ne diine yëpp nasiha la, diine yëpp nasiha la. Hadith bi la ñenn ñi di wax ni mooy ummu sunna, ñu ne sunna yëpp day dugg ci hadith bi. Loolu romboon na, defe na ci Arbain Nawawiya. Almuhim, aha, yonent bi ba mu leen waxee salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, addiinu nasiha, diine daal laaya biir la. Saxaaba yi dañ ko laaj liman, kan lañu laaya biir? Mu wax leen tontom bu mag boobu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laaya biir ngir Yàlla, ngir téeréem bi, ngir yonentam, aha, ngir jullit ñi, moo xam seeni njiit wala ñen mboolem jullit ñi. Kon li mooy nasiha. Yonent bi jaayanteeg Abdullah ibn Bajal, Abdullah ibn Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, mu jaayanteeg moom. Bokk na li mu jaayanteeg moom, mu ne wan nus ala kulli muslim, li kulli muslim. Nga jaayanteeg moom ci ay mbir, ne ko nag maa ngi jaayante yow nga nasiha bépp jullit. Gis nga Jarir boobu, lii mu jaayanteeg yonent bi moo tax salawaatu rabbi wa salaam, mooy dëggu rek mooy mujj ci kaw suuf. Dëggu rek moo ko jullit ñi. Dëggu mooy mbir lépp. Dëggu ci li nga nekk, loolu mooy réussite, mooy tax Yàlla jàppale la ci loo nekk. Waaw, lu ma kenn ci borom xam-xamu Saudi waxoon rek, ne ma: yaa fulaan, hablu al kadib qasir. Aha, ne ma lii di buumu fen lu gàtt la, lu gàtt la, mais al hablul matin, buum bi nga xam moo dëgër, mooy as-sidq. Moo tax képp koo xamante ni bëgg nga am jukko yu baax yu mu ñëw ci islam, defal li yonent bi salawaatu rabbi wax ci saxiix, moo ni aleykum bi sidq, fa inna sidq yahdi ila albir. Jàppal ci dëggu rek, dëgg boobu moo lay yóbbu ci bépp fadila, bépp gëneel, bépp baax. Dëggu rek, waaw. Aha, Jarir ibn Abdallah ba mu jaayante ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci nasiha bépp jullit, Jarir day dem marché ginnaaw yonent bi, dem marché di jënd ak di jaay. Aha, ñëw kenn wax ko marchandise bi nangam sangam lay jar. Jarir xam na ni marchandise bi ëpp na loolu. Misaal bu ñu doon wax rek Sénégal, mu ñëw ci laaj benn mbir, kooku ne ko 100 000. Jarir xam ni li mbir mi 500 000 lay jar. Jarir ne ko déedéet, li jarul 100 000, 500 000 lay jar, te moo koy jënd de. Loolu mooy nasiha. Bu nekkoon ku mel ni ñun ñi, day wax ni lii mooy ñaan yi ma doon ñaan, Yàlla mu ngi ko soxee nangu. Waaw, mun na ko jàppee karaama sax moom. Léegi dafa am ay kawteef. Waaye aha, Jarir moom sadiq, te jaayante nag yonent bi, te li tax mu jaayante yonent, àjjana la bëgg de. Ay ñii du tax mu yàq àjjana. Mu ne waa ji déedéet. Moo tax Cheikh bi ba mu waxee loolu, mu ne laysa bi ajab, loolu nekkul lu ajab, parce que nekkul lu yéeme, parce que dafa jaayante ak yonent bi. Loolu ñii ñooy saxaaba yi. Moo tax Ibnu Omar, ba fitna bi amee, fitna bu mag am.
Te Yàlla moo xam li tax fitna bi am. Xikmatun baaliga. Ibnu Omar mu ne: nahnu qawmun kunna ala tariq. Ñun de ay nit lañu woon, ñu nekkoon ci yoon. Mooy yoon bi ku leen ci teg? Yàlla. Mu nekk yoonu yonent bi. Mu ne fa azlama alayna, jékki-jékki rek mu lëndëm kurus, mu mel ni rek ñu jékki yoon rek lamp yëpp. Tey jii bu ñu doon lekk fii bool, lamp yi tàkk, ñuy lekk, jékki-jékki rek courant coupé, kenn dootu gisu sa moom. Am na ñoo xam ne dañuy téye seen loxo, am ñoo xam ne dañuy jiiroo. Loolu lu leer la, lu leer la lay wax, lu leer la lay wax, lu leer la lay wax. Ibn Omar nag mu ne ñun dañoo nekkoon ci yoon, jékki-jékki rek affaire bi lëndëm, mu ne ñu taxaw, ñu taxaw, jëluñu gauche wala droite, dañuy taxaw ba leer bi ñëwaat. Bu leer bi ñëwaat di nga xam ni, parce que boo jëlee gauche mën nga dem ci lu lay gaañ, boo jëlee droite mën nga dem ci lu lay gaañ, nga taxaw. Ñii ñooy saxaaba yi, ñii ñooy saxaaba yi, yaa axwaan, ñii ñooy suñu modèle, ñii ñooy ñu ñu war a topp guddeeg bëccëg, di xool ci la ñu nekkoon, di xool ci la ñu nekkoon, ñu nekk ci. Te ku ci nekk, wallahi gàcce nga laal, yaa axi. Moo ni Yàlla xéwale na loo xamante ni bu ko yahuud yi amoon ak nasaraan yi, dañuy naaw ci kaw air bi. Yàlla may la ko. Waaye idan uskurillah, te tanga na nga xam ni nga nekk noonu, valeur bu mu am. Bul def comme li nga xamante ni loolu la Ibn Rajab wax, mu ne ñenn nit ñi, huda bi leen Yàlla jox muy nuur, dañ ko wecceek ak la ak baara. Kaanat lahum jawhara, mooy dañoo am benn mbir mu am solo, lu mel ni jamaam, ñu weccee ko ak lan? Neefere ay gëléem. Mooy sa diine gi nga nekk, manhaj salaf bi nga nekk, bu nit wax a wax a wax ba nga wàcc ci lu toll ni ban banu puso, ndax li mooy sabilu najaat. Bu la nit bu alal, poñet, aduna, place wala palto wala lenn, wallahi bu ñu la waxoon kay nga wàcc ci manhaj salafi lu toll ni ban banu puso, ñu def le président Sénégal, nee leen bàyyi, bàyyi leen ak seen président boobu, ndax lii loolu zailun, mulkun zail, nguur gu jeex la. Wa ma inda Allahi baaq, wa ma inda Allahi baaq, li nekk ci Yàlla moom dafay des. Yaa xoon na, yaa xoon na, leer na de mbokk jullit ñi. Ay, bismillah.
نصحوا الخليقة.
Nasahul xaliqa, ñoom dañuy nasiha mboolem nit ñi, mboolem nit ñi dañ leen di nasiha, mooy ni dañ leen di tegtale loo xamante ni seen njëriñ mu ngi ci, mooy lu baax, tere leen lu bon. Mooy bu la neexoon nga ne mooy al amru bil maaruf wa annahyi anil munkar, dig leen lu baax, tere leen lu bon, digal leen lu baax. Lii mooy nasiha bi ixtisaar. Te borom xam-xamul islam bi dañu ne nii ci langue arabe amul kalima bu gën a motale lu baax ñaari kalima yi, an nasiha wal falaax. Amul yiw àdduna ak alaxira bu duggul ci ñaari baat yooyu, al falaax ak an nasiha. Ñoom ci lii la ñu nekk. Uswatan bil anbiya, ndax topp ci anbiya yi. Waaw, ndax topp anbiya yi, anbiya yi loolu moo leen indi woon ci kaw suuf, nasiha al xaliqa, ñoom ñu topp ci loolu. Ñii ñoo warasatul anbiya. Yaa axwaana, ay bismillah.
نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم.
Fi rida, ay fi talabi, fi rida mahbubihim, ah. Aywa, li daa ñu nasiha nit ñi nag. Xam nga Cheikh al Islam ci Wasitiya day wax ni ahli sunna seen mandarga mooy dañuy nasiha nit ñi ala ma tujibuhu alsharia. Mooy dañuy nasiha nit ñi nag, waaye nan lañ leen a nasiha? Ndax lu jamaa bi wax, ndax lu cheikh fulaan wax, ndax lu sëriñ fulaan wax, ndax déedéet, ala ma tujibuhu alsharia, comme nu ko sharia waxee. Parce que nag njiitu nit ñi, imaamu nit ñi mooy lan? Allah jaala kitaabahu imaman linnas. Yàlla dafa jël téeram bi muy Alquran, mu def ko mu nekk imaamu nit ñi, moom lañu war a topp. Li mu ñu wax la ñuy wax nit ñi, duñ ci teggi dara. Li mu ñu tere la ñuy tere nit ñi, duñ ci teggi dara. Kii mooy jullit. Waaw, jaru nga naan ma, ah déedéet, sa association bi ba ñu réunion, amir bi lee la wax, amir bi li mu wax na dëppoo nag Alquran ak sunna bi, ñu jël ko. Bu ko dëppoowul, ñu bàyyi ko ne yàq bu nakare. Wa ala ma tujibu alsharia. Waaye loolu mooy benn bi, mooy ni booy nasiha, lan ngay nasiha nit ñi? Di ñëw ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi. Waaye lan mooy sa qasd? Lan mooy sa yéene? Yéene bi mooy lan? Talaban li rida mahbubika, sàkku lan? Sa ngarmane, sa jaajëfu al mahbub. Wal mahbub man huwa? Allah. Allahu akbar. Al mahbub al awwal mooy Allah.
Xubbullah istawla ala qulubi almuttaqin bixaytu la yataxarrakuuna illa bih wa lahu wa fihi, wala yaskunuuna illa bihi wa lahu wa fihi. Mooy almuttaqin, Yàlla seen bëgg Yàlla moo dem ba noot seen xol. Yëngatu yëngatu bu ñuy yëngatu, Yàlla moo tax. Aha, cell gu ñu naan cell cell, Yàlla moo tax. La yafaluuna illa bihi wa lahu wa fihi. Waaw, waaw, leer na de, mbokk julli. Fi rida mahbubihim. Kii lañu bëgg mooy borom bi, xubbullah. Waaw, waaw, leneen lu ñuy bëgg ngir Yàlla. Kon booy nasiha nekkul xubban li jamaatika, ndax bëgg sama jamaa bi am mbooloo, wala sama tariqa bi am mbooloo, wala ñu ne ma laaw la cat mu mun ne wax dëgg de. Déedéet, fi rida mahbubihim. Leer na de, mbokk jullit yi. Bismillah.
بالعلم والإرشاد والإحسان.
Allahu akbar, allahu akbar. Lii mooy nag ala ma tujibu sharia bi Cheikh al Islam waxoon fële, mooy ni dañuy nasiha nit ñi ci lan? Ci lu sharia wax, mooy bil ilmi. Mooy lan? Bil ilm. Nasiha nit ñi, teg nasiha boobu ci al ilm, mooy jàngal nit ñi, bi taalimi naas al huda, jàngal nit ñi li yonant bi indi woon. Lii mooy nasiha. Waaye yow nga ne nem nemaral jànga, aha, waaye ne nem nemaral nit ñi nekk ci ay shirk, nekk ci ay leneen, nga ne nem nemaral. Ndax jullit wi dafa war a, yaa ixwaan, ñun ñëpp war nañu xool suñu lan moo ñuy lëkkaleeg yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Hadi al umma, hadi al umma amanatun, hadi amanatu rasul. Yonant bi alayhi salaatu salaam bàyyiwul guddi, bàyyiwul bëccëg, bàyyiwul lu ne mu def ko ngir islam yegg si ñun. Lu ne dégg na ko, Alquran wax na ci lu bari, sunna indi ci lu bari ay coono. Yonent bi wax na, wax na ba bañ ko laajee ban bis moo gën a métti ci bis yi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bi mu ne maag Bilaal dañ doon toog ay bis du ñu am dara luñ lekk lu dul loo xamante bu Bilaal moo koy nëbb ci pokotaanam. Borom xam-xam ñu ne loolu lu muy tekki mooy loolu luy nëbb sa pokotaan bariwul ñu koy lekk moog Bilaal. Lu ne, lu ne dégg na ko. Te ku dëggu, lu gën a métti lu nga ko mën a def mooy ku dëggu nga ne ko yow li nga wax nekkul dëgg. Looloo gën a métti ku dëggu. Ku dëgguwul moom boo ko waxee amul problème, mais nit bu dëggu nga ne ko li nga wax du noonu, looloo moo gën a métti. Yonent wax nañ ko ko wala wax nañ ko. Ay nitu Mali poro ñoo ko wax, du ñu dara, nitu dara ak yu mel noonu. Waaw, kookee nag def lu mel lu ni mel ñeel xeet wi, waa tabligan li risalatillah, jottali, ñëw bàyyi ñu xeetam boobee. Lan la ñuy def ci xeetam boobu? War nañu am himma ba fay naar bi xoromam. War nañu am himma ba fay naar bi xoromam. Nit nii rek bu la jiwee teraanga aduna, loo def, loo mën di nga ko def ngir fay ko. Lii nag mooy xeetu Muhammad. Ku ne ci ñun na laaj boppam: lan laa def ngir xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi? Lan laa def ngir xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi? Donc ñoom dañuy jàngal nit ñi, aha, wal irshad, aha, tegtale leen subul salaam, mooy yoon yi nga xamante ni mooy yoonu njub. Aha, wal ihsaan, rafetal ci ñoom, rafetal jëme ci ñoom ci seen mbiru dunya ak seen mbiru alaxira. Mbiru dunya, masalan, nga gis benn mbokk bu nekk fii, benn jullit toog liggéeyul, nga dem dox, dox, dox bu utal ko liggéey, ñëw ne ko: "Diw, am naa fenn foo xam ne mën nga fa liggéey, usine bële, usine soppale wala yu mel noonu," yóbbu ko fa wala yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Gis nga Al-Fudayl ibnu Iyad dafa nekkoon koo xamante ni dafa ñëw Makka, tafarraga lil ibada, jaamu Yàlla rek mook doomam. Abdullah ibnu Mubarak da doon def ay tijaara. Tijaara mooy jënd ak jaay, di ci màng xaalis ku bëri. Ngir lan? Ngir financer ñoom Fudayl yooyu. Da doon wax bu nekkul woon ñoom Fudayl lool, du dugg sax ci liggéey yu mel noonu, du dox, du dugg ci liggéey yooyu. Mais gis nañ ñi jaamukatu Yàlla lañu, bëgg Yàlla, te def nañ tafaru, moom muy liggéey ngir ñooñu dund. Abdullah ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak ñëw na ci dëkk. Bu ñëwee ci dëkk bi, saa su ñëwee day am ku muy dal, benn xale bu muy dal wala benn nit.
Nekk am di jàmm. Benn yoon mu ñëw, gisu ko. Mu ne: "Ana diw?" Ñu ne: "Ah, dafa am ay bor." Ba ñu boole ko waali bi, muy njiitu dëkk bi, ba ñu tëj ko. Abdullah Mubarak, Yàlla da ko mayoon alal, génne alal bu bari fayal ko, na nit ñi nañ noppi, demaat yoonam. Ba jëmmi jamono mu ñëwaat tente waa ji, ne ko: "Wax man de ñëwoon naa fi, gisuma la." Waa ji ne ko: "Nangam sangam moo ma daloon ba kii noonu." Waxu ko ba tey man maa la fayal. Abdullah ibn Mubarak dafa génn, ñu dem ñoo al ilj, mooy yéeféer yi, yéeféer wa ruumaan yooyu ñu guerre. Am kenn ci ilj yooyu génn mubaaraza. Jamono bu njëkk noonu la ñuy def, kenn mooy génn rek wax kan moo ñëwee ci yéen, ñuy xeex. Ibn Mubarak mu ngi nëbb, mu ngi sol lii nga xam ne dañ koy nëbb nii seen kanam, génn nag moom xeexam moom baray ko, waaye mu ngi nëbb affaire, buggu kenn xam ko, ixlaasan lillah. Kenn ci nit ñi mu ngi koy xool, di ko xool, dem ba xool, daal di koy wuññi nag, di ko Ibnu Mubarak, mu ne ko: "Uktum anni, la taftaxni, bu ma weer." Nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko. Ñii ñooy alqawm yaa axal islam. Lii dañ koy xam, yow salafi bi, lii ta hada izzatun laka, izzatun laka. Moo tax li tax bokk na ci fawaid yu ñëw, ah, njàngale yi ñëw, Yàlla ba muy wax mu ihdina siratal alladina, fii waxul sirat Allah. Ah, kan moom siraat bi moom? Alladina an'amta alayhim. Li tax ngir yow muy topp yoon woowee nga bañ a yëg sa yaram ni yow da nga wéet. Anta maa man afdalu xalqillah, anta maa Muhammad salawatu rabbi, Abu Bakar, Omar, Ousmane, qablahum Ibrahim, Moussa, Isa, Shuaib. Kon nga bañ a yëg ni man dama wéet ci yoon bi. Leer na de. Aha, aha, aywa.
صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني.
Allahu akbar. Lii mooy wax ci. Mu ne ñoom boo leen gisee ñu ngi ànd ak nit ñi, saxibu, ñu ngi ànd ak nit ñi, bi ajsaamihim, bi jusumihim, ñu ngi ci biir nit ñi, ñu ngi ci biir nit ñi, waaye aha.
أرواحهم في منزل فوقاني.
Amma seen ruux, seen himma muy ca kaw. Lii la ñuy wax rek, lu yenn salaf yi wax, yenn tubaab yi bind ko seen poème yi, tubaab yu bon yi sàcc rek. Aha, aha, mooy lan? Seen jëmm yi de, seen ñaari tànk fii lay nekk, fi thara, aha, ci suuf lay nekk, waaye seeni xol, seeni himma, seeni yitte mu fi suraya, mu ci asamaan. Loolu la ñu tuddee, ñenn yi tuddee al infisal al shuuri, mooy sa shuur, li ngay yëg bokkul ak nit ñi li ñuy yëg, même bu nekkee ñu ngi ci, yaa ngi ci biir nit ñi. Mooy ni ñii muttaquun yooyu, ñii nga xam ne ahlu saada, da nga leen gis ci biir nit ñi, mais ñoom bokkuñu sax li ñu xalaat. Waaw, bokkuñu sax li ñu xalaat. Seen yéene, seeni iradaat, seeni himma mu ngi feneen. واضح يا شباب؟ ها؟ أيوة، بارك الله فيك.
لله دعوات الخلائق كلها.
لا، لا، هذا خطأ، هذا خطأ، هذا البيت خطأ. نعم. ها؟ لا، خلاص. Mu ne lii la ñu 15 bi.
رعوا الحقائق والمشاهد كلها.
رعوا الحقائق. Loolu la, nekkul billahi daaw, ah, raaw, loolu la. Lii moo méngoog sharhu Cheikh Saadi, comme nu ko Cheikh Abdourazaq defee tambi. Raaw mooy manzilatu riaya. Lii lañ tuddee ak riaya. Xam nga, boroom xam-xam dañuy wax ni xam-xam, ñaari xam-xam moo am: xam-xam ilmu ar riwaaya ak ilmu ar riaya. Ilmu riwaaya mooy ñun li ñuy def nii, wax rek di wax. Ilmu riaya mooy nag loolee ngay wax nga jëfe ko, sàmm ko, ko jëfe. Ñii nag mashahid yi mooy manazil yi ñu de ñu tudd, mahabbatullah, arraja, yaakaar Yàlla, yooyu yëpp, manazil yooyu ak mashahid yooyu, tolluwaay yooyu, aha, yemuñu rek ca nekk ci tolluwaay yooyu, jëmbat ko seeni jëf ak ay wax, waaye nag dañ koy sàmm, dañ koy sàmm. Mooy yow boo nekkee ci tariq lu baax la, Waaye nag sàmmool, sàmmanteel nga des ci tariq boobu, bañ a def loo xamante ni yanqusuka aw yuxrijuka an tariq, da lay wàññi wala da lay génnee ci tariq bi. Loolu mooy wax ji. Ah, iqra, iqra.
خوفا على الإيمان من نقص.
Aywa, mooy ni dañuy def muhaafada, muahada, xeex ak seen bakkan ba des ci manazil yi. Xawfan, li tax loolu? Ndax ragal gi ñu ragal lan? Seen iman, bu ñu wàccee yoon yi wala wàññeeku si, seen iman dañ daw. Leer na de, mbokku jullit bi. Aha.
عزفوا القلوب عن الشواغل كلها.
Azafu alqulub, seeni xol, seeni xol, azafuha, seeni xol dañ ko wëlbati, mu woon ginnaaw lépp loo xamante ni shawaghil la, mooy ni da leen occupé, da leen occupé ba dox seen digganteeg li tax ñu jug. Lan moo tax ñu jug? Ñu jug dellu ci Yàlla, jaamu Yàlla. Lépp loo xamante ni, gis nga boroom xam-xam yi dañuy wax ni Ibrahima alayhi salaam, xam nga toog na diir gu gudd gudd amul doom. Jékki-jékki Yàlla ci xewalam may ko doom muy Ismaïl. Ca loolee jékki-jékki xoolam doom dafa neex, xol bi commencé jeng ci doom ji. Te dafa am manzila boo xam ne il faut mu yegg, mooy manzilam mooy alxulla, mooy nekk xalil, soppe Yàlla, péete Yàlla. Te alxalil boobee mooy lan? Almahabba tataxallal alqulub, day dugg ci xol bi, dugg, du bàyyi benn partie, dugg ci xol bi, fees fa del. Ah, te nag doom ji mu ngi commencé am xol, place ci xol bi. Yàlla ne ko na rey doom jooju, na rey doom jooju. Pour lan? Imtixaan. Aha, lépp loo xamante ni, aha, ñii lépp loo xamante da leen di occupé ba jël lenn si seen furu fara wala seen i xel wala seen i wax ci li war a dox seen diggante ak seen borom, dañuy jël seen xol wëlbati. Aha, xoolal ñii nga xamante match football yi am, lamb yi am, aha, politique mu nga xamante kebetu rek la ak yeneen. Xam boo ci nekkee tanshagil anillah, da lay occupé ci Yàlla, ci zikrullah, ci salaa, ci ak yu mel noonu, talabul ilm ak yu mel noonu. Ñu mel ni yu mel noonu dañ koy won ginnaaw, ndax ñu boo sor lool lépp luy dox. Kullu ma yaqtauka anillah fatrukhu, lépp loo xam day dog sa diggante ak Yàlla, bàyyi ko. Moo tax yonent bi ba mu duggee ca suñu yaay Aïcha salawaatu rabbi wa salaam, mu gis suura boobee, lan la wax? Da ko nan ko dindi, ndax yushghiluni, ndax da koy occupé ci julleem. Lépp loo xamante ni qaida la, day dox sa diggante ak Yàlla, bàyyi ko. Ñii nag noonu lañ def seen xol yi. Aha.
عزفوا القلوب عن الشواغل كلها قد فرغوها من سوى الرحمن.
Qad farraguha, allahu akbar, mooy seen xol bi dañ ko vidé ak lépp loo xamante ni nekkul Yàlla. Dañ ko vidé, lépp lu nekkul Yàlla ñu génne ko ci. Lii mooy sa liggéey yow. Sa liggéey mooy lan? Feesal sa xol bi mahabbatallah, génne ci leneen lu nekkul loolu. Keneen koy bëgg wala leneen looy bëgg, dafa nekk, war a nekk lillah. Waaw, xam nga bu ku bëgg ay Barcelone ak Real Madrid, munoo wax ni ana uhibbu Barcelona lillah. Munoo ko wax. Dañu waxante dëgg rek. Non, Barcelone dama leen bëgg ngir Yàlla, munoo ko wax. Ku bëgg parti sangam ak sangam, munoo wax lillah. Ah, ak li ngay bëgg dafa war nekk lillah. Lii mooy almahabba as-sadiqa. Leer na de, mbokk jullit yi. Aha, aywa.
حركاتهم وهمومهم وعزومهم لله لا للخلق والشيطان.
Xarakatuhum mooy seen yëngatu, seen jëf yi, wala boog seen yéene yi nga xamante ni début yéene yi ak humum. Humum moo gën a dëgër, yéene la. Wal uzum mooy yéene goo xamante ni boo ca yeggee rek da ngay jëf-jëf ci yooyu. Mooy anwaau niyaat yëpp, mboolem seen liy dox seen xol ñuy nekk ay yéene, dañ ko def lillah, lillah. Kii mooy al abd al mutlaq, mooy jaam ji nga xamante ni moom, comme ni ñu waxoon sànq, yaduuru xaytu daarat rakaibu al ubudiya. Moom daal fii Yàlla bëgg ñu mu ne. Gis nga gars yi, yenn ci salaf dañ leen wax, dañ doon wax lan mooy attaqwa, lan mooy ragal Yàlla. Ñu ne an laa yaftaqidaka Allah xaytu yurid an takun, wa an laa yajidaka Allah xaytu laa yurid an takun. Mooy ni, aha, Yàlla bu mu la ñàkk gis Barab bi nga xamante ni fa la bëgg nga nekk, waaye bu mu la gis ca barab boo xamante ni bëgg nga nekk foofu. Moo ni masalan nit ñi ngi julli, ngay góor léng wér peng, amu benn ngant, kenn gisu la ci jàkka ji. Wala ngay góor lëng wér nekk jullit, ñu gis la ci bistro ba wala ca làmb ba. Taqwa mooy ni Yàlla bu mu la ñàkk a gis ca barab boo xamante ni fa la bëgg nga nekk, waaye bu mu la gis ci barab boo xamante ni bëggul nga nekk fa. Leer na de? Aha, aywa, aywa.
نعم الرفيق لطالب السبل.
Aywa, léegi nag leeraloon na ci tàmbali téere bi ñii seen jëflanteeg Yàlla, mooy raja, mooy mahabba, mooy bëgg Yàlla yu mel noonu. Ba mu paree ci loole, mu leeral ñoom seen digganteeg nit ñi ci nasiha leen, def lu baax. Te yii ñaar yi mooy rakaizu al ihsaan. Jullit ñi dañuy rafetal seen digganteeg seen borom, rafetal seen digganteeg doomu aadama yi, mindaafoon yi, mindaafoon yëpp sax, mindaafoon yëpp sax. Gis nga ba Yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ni, wa inna alxiitaana la tastaghfir lil aalimi. Mu ne même jën yi nekk ci biir géej gi, ñoom dañuy jéggalul Yàlla borom xam-xam. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne li tax mooy ne borom xam-xam boobee, li tax jën yi di ko jéggalul Yàlla mooy ni moom mooy jàngal nit ñi nan la ñu war a jëflante ak jën yi, jëflante goo xamante ni bu mucc ayib la, ba jën yi kontaan ci loole. Leer na de? Aha, aywa, mooy ayital bi.
نعم الرفيق.
Ginnaaw gu mu waxee loole nag, ñoom, aha, rafetal gi ñuy rafetal seen diggante ak seen borom ak rafetal gi ñuy rafetal diggante nit ñi. Léegi nag mu lay wax yow, mu lay wax yow, yow mi xam ñii ak seen melokaan yi, lan moo war a nekk sa taxawaay jëmee ci ñu ni mel. Mu ne la ñu mel nii, ñii ñooy àndandoo ju baax. Ni'ma rafiq, ñii ñooy àndandoo yu baax yi, ñii ñi am ci ko yi. Ni'ma rafiq.
لطالب السبل التي
Li taalibi as-subul allati
تفضي إلى الخيرات والإحسان.
Ila alxayraati wal ihsaan. Mu ne ku mel nii, ñu mel nii, ñii ñooy àndandoo yu baax ñeel képp koo xamante ni mu ngi ut yoon yi nga xamante ni da koy yóbbu ci lan? Alxayraat, ci yiw yi, wal ihsaan, ak def jëf-jëf ju baax, rafetal. Moo ni yow booy ut rafiq, ut àndandoo, te nit nag il faut moom àndandoo, utal ñu mel nii. Li anna saaxib saaxib, ki ngay àndal da lay xëcc yóbbu la ca moom. Almaru ala diini xalilihi. Nit ki dañ koy diineem daal natt ko ci kan lay àndal. Natt ko ci kan lay àndal. Yow nag da nga soxloo am ñooy àndal. Borom ñii ñu melale ci téere bi, ut leen. Mooy ni boo amee ñu mel nii, am nga lu baax. Buñ la rawee, rëcc rëcc rek moo la ci fekk. Leer na de? Aha. Intaha. Alhamdulillah. Jeex na. Alhamdulillah, donc. Alhamdulillah. Jeex na. Alhamdulillah. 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 Almuhim, mbokk yi, am na ay téere yoo xamante ni dañ koy nasiha suñu bopp ci bunt bi. Bokk bunt bi mooy defar xol yi. Dafa nekk bunt bu rëy. Bunt bu rëy la. Te lii mooy feebaru nit ñi, muy man ak keneen ak keneen. Gis nga, mbokk jullit ñi, dafa am ay borom xam-xam yoo xamante ni Yàlla moo ko xéwalee xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci bunt mu ni mel nii, dañ ci wax lu leer nañ, luy delloo nit ñi ci Yàlla ak ragal ko ak am jikko yu baax. Mbokk yi, jullit ku nekk ci ñun ñii tey jii tey nañu, ku nekk ci ñun am nga ay gàkk-gàkk. Léeg-léeg ñeneen ñi xam nañ ko ci yow, léeg-léeg xamuñu ko. Waaye suñu yitte mooy ni ëllëg wala ginnaaw ëllëg wala déwén bu ñu tëjewaatee fii, yooyu dañ ci ñun wala mu wàññeeku. Loolu mooy nekk sa programme. Ba saa soo ñëwee, tasdaadu, tasdaadu xayran. Kii dafa gaaw a mer, kii dafa siis, kii dafa foqale, kii dafa bëgg lii nangama sangam, kii dafa bëgg di nettali, kii day yëddu, kii dafa ñaaw njort. Jikko yëpp benn baaxu ci.
Waaye nag war nañu ñëw ku nekk si ñun mu am nag benn programme pour dindi jikko yooyu ci moom. Kenn du la ko dindil ba comme ni nga xamante ni ñam buñ ko indee kenn du dànk sexal la kenn buy xaar loolu di nga fande. Kadalika yoonu ak baax bu ci xaar kenn, bu ci xaar kenn, wakkilu ci Yàlla. Wattabi sabila man anaba, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala qawli. Am na nag téere yoo xamante ni boroom xam-xam yoo xam ne pas-pas bu leer lañu am, te bunt bi liñ cee wax dañ ko teg ci alquran sunna, bokk na ci ñoom. Téere sunna nii ñu gis nii, kitaabu Buxaari yu mel noonu, am na bunt bu ñu tuddee baabu raqaiq aw riqaaq, ñuy jéem a ñu teew bunt boobu, baabu riqaaq, kitaabu riqaaq, ñu koy yitteew moo ko. Bokk na ci ku mel ni Ibn Abi Dunya, am na téere bu ñu bind léegi dajale ci bindam yëpp, mawsuat Ibn Abi Dunya, ñu yitteewoo. Bokk na ci alxaraiti ki bind ixtilaalul qulub, mooy feebar yi dal xol, ñu yitteewoon. Bokk na ci Abul Abbas Ibn Taymiya, lu ne nañ la ci wax la wax. Ibn Taymiya nag moom dafa am ay lu mu ràññeeloo ci bunt bi. Nekkul kuy wax, mooy ku mos li ñu gaa yi mos ba pare di wax. Ndax kon lu kenn ci salaf yi wax rek, doomam dafa ñëw ne ko: yaa abati, yow sama baay, li tax yow boo waaree nit ñi, nit ñi jooy am lu ñu yëg seen xol, ñeneen ñi buñ leen waaree duñ yëg dara. Mu ne ko: laysat thakla misla al mustajara, laysat thakla. Mu ne ki nga xamante ni jigéen bi nga xam ne dafa perte doomam, doom jee dee muy jooy, bokkul ak jigéen gu ñu woo ne ko fay ko xaalis ne ko jooyal, bokkul. Bokkul tamit ki nga xamante ni Abul Abbas Ibn Taymiya, naxsibuhu kadalik wallahu xasibu, nga xamante dafa dund mbir yi, manazil yii muy wax, raja, tawakkul, zikr ak yu mel noonu, ba pare nag di bind ci lu mel noonu, bokkul. Kooku mushaarik la. Lu Ibn Qayyim wax rek ci masatul samaa, téeréem benn téeréem, ñu bare bare dañuy wax dajji suufiye ci côté yu mel nii, dañ leen war a dajji. Liñ ci wax lu ci bari dara wéru ci, dara wéru ci, ay gént ki ay foog naa la, ay hadis wéru. Mu ne mais bu ñu leen di dajji ñu mel noonu dañ naan ah yéen amoo leen, xamoo leen musa bunt bi, xamoo leen ko. Waaye nag bu nekkee al aarif mooy salafi boo xamante ni bunt yii da koo xam, waaye nag ci buntu sala sunna la ko xamee, am muamalatul qalb ma Allah, bu ñëwee ci wax ne dañ bu baax, dañ xam ne muy wax, xam ne li muy wax moo wér. Ibn Taymiya nag bunt bi da cee wax wax yu bare bare bare. Boo delloon rek majmu al fatawa, nga topp béréb yi mu wax ci lii lu bare bare lu la mën a jëriñ. Ibn Taymiya naan la ci jaamu Yàlla. Bazzar al Bazzar, kenn ci taalibe mi, nee na booy julli ci ginnaawam, bu ne allahu akbar rek, sa xol bi day waaj génn sa xaw nga koy dégg yow ci ginnaawam, day waaj génn sa xol bi, ak yeneen ak yeneen. Ñun nag duñu ëppal ci kenn, waaw. Aha, keneen Ibnul Qayyim da cee bind ci bunt bi bind yu leer nañ. Madaarij Saalikiin mu ngi fi, Tariqul Hijratayn mu ngi fi, Uddatu Sabirin mu ngi fi, Rawdatul Muhibbin mu ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Ibnul Qayyim bi nga xamante ni day wax ci bunt bi, mu ne day dem a dem nit ki bu dundee sunna dëgg-dëgg ak islam, mu ne wa inna al qalba la yarqusu farahan. Mu ne day dem nit ki islam dugg ci yaram bi ba yegg ci combaxtal xol bi, mu ne day dem ba xol bi di fecc farahan, ndax kontaan ci Yàlla. Ku mel ni Ibnul Qayyim, Ibn Rajab, xam li mu bind yëpp ci ay téere mën nañ ko delloo ci bunt bi, Amalul Qulub Ibn Rajab. Doy na rek téere bii nga xamante ni ñëpp xam nañ ko, mooy sharh bi kii nu mu tuddi al arbain. Nañu delluwaat ci xadis yooyu li muy wax. Ñii ñu yittewoo bunt bi ci borom xam-xam muasirin yi nekk fii, même bu nekkee ni bindul, mais mu ngi sharh yu mel noonu. Cheikh na Cheikh Abdourazaq naxsibu kadalik, Kooku kon lu Cheikh Souleymane wax rek ne hada rajul, ilmuhu sidqun, mooy xam-xamam dafa dëggu. Am na benn borom xam bu mag, bu mag, bu mag, bu mag bu nekk jaami'a islamiya, da koo xam, ñoo doon ànd bañ nekk xale ba mag. Dafa wax wax ju bëri, mën nañu wax lépp fii, waaye dafa wax benn wax bu am solo: wala nuzakki ala Allahi ahadan, lakin nahsibu. Mu ne kii di Cheikh Abdourazaq, mooy ni bu nekk ci xam-xam am nañu ko raw foofu, loolu am na moom. Waaye képp ku toog ci jotaayam di nga yëg loo xamante ni li muy wax yow mën nga ko wax, waaye bu ko waxee ak yow boo ko waxee bokkul. Nañu waxante dëgg rek, mbokk jullit ñi, nañu waxante dëgg rek, mbokk jullit ñi. Borom xam-xam boobu mu ne, te dañoo xamante ni mu ne bay ba ñuy am jabar ñoo ànd ak yeneen yeneen yoo xam mun nañu ko wax fii ci jotaay bi. Mu ne waaye hada rajul la budda an yakuna hunaka sirrun baynahu wa bayna Allah. Mu ne il faut rek am benn lu dox digganteem ak Yàlla lu kenn xamul, ku kenn xamul, kenn xamul. Nañ ñaan Yàlla mu sàmm ko, rey ko ci islam, sàmm ñu, sàmm mboolem jullit. Waaye ñu mel noonu di leen déglu, di leen liir, ndax at-tabu sarraq, nit nature am nu ko Yàlla bindee dafa mën a sàcc ay jukko. Yow nag booy liir Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, yu ni mel, loolu day mun jëm wa nga sàcc boobee jukko. Te ni'ma sariqa, ni'mati sariqa, ni'mati sariqa, lii sàcc bu baax la daal, bu nekkee mën nañu waxee noonu. Nasal Allah jalla wa ala an yastamilana fi taati wa an yulhimana al ixlas wa an yaj'alna min almuttaqina al abrar, bal min almuqarrabina al axyar. Wa nasaluhu subhanahu wa taala an yaxuda bi nawasina ila albirri wattaqwa, wa an yuhyina bissunna wa yuhyi sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bina. Wa nasalu an yahdiyana wa yahdi bina wa yahdi lana. Wa nasaluhu jalla wa ala an yamunna ala hadihi albilad, biladina almahbuba, bilulama الفهماء الفقهاء الأتقياء البررة المخبتين إلى الله جل وعلا، الداعين إلى الهدى وإلى طريق المستقيم. هذا هو العلم عند الله. وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله.